Moom xaalis bi.
Kon yow dañ la signé 90 ans yoo xam ne Mali nga ko war a def ci entreprise boobu.
Ci entreprise boobu fa nga ko war a def. Nee nañ la boo xasee signé xaalis boo, maanaam xaalis bi bu génnee, yow boo dee sax sa famille ñooy jot xaalis bi. Ma ne ah bon, léegi sama la ne ah bon, man xel nangoo gudde, ma wax sama xel mais nangu ma ko wax ci baax. Su waa ji génn, ma ne ko sa waay, mu ne ma ko bañ génn, ma ne ko sa waay, mu ne ma ko da nga may wax carrément lu fi ne.
Maanaam soo doomu ndey jël yóbbu
Sama doomu ndey, waaw, bu ma iréem fa suñ ndey ñoo bokk ndey ak baay. Ma ne ko booy, mu ne ma carrément kaay nga wax ma lu fi ne, mais lii ngay wax ni mu ne ma ko dal sama xel, ndax signé entreprise war nañu la jox kayit boo xam ne moo la war a dugal entreprise ba wala ñu jox la leneen, ndax yow da nga ne ma jàppal naa la place bi 50 000 lañ kii jàppal naa la place, ma ñëw place boobu gisuma ci dara. Léegi yow fi ne man lii nga ma wax dal sama xel, wax ma carrément lu fi ne. Mu ne ma boo bëggee dégg-dëgg, mën na sama benn xarit boo ma bokk nag di jàngee Kër Madiabel, moom moo ma ndax dugal ma fii. Léegi nag l'essentiel que man ñàkk fexe moo dugal lii, moo tax man nax la indi la fi. Ma ne ko ah, mu ne ma dama laa jaay benn société bu ñuy wax ay indien, ñoom laa la jaay 550 000 yi ma di la wax damay fen, ndax ku xam lu fi nekk doo fi ñëw. Nii ma xool ko xool ko nu ma koy def. Ma ne ko yow kon sa doom nday ngay jaay? Mu ne ma lii moo fi am, mais léegi sa grand bu la wooyee ne ko dama fi def benn formation urgent, ñu nangu sama xaalis lañ gis ci man, nangu nañ ko, ñu nangu jël sama crédit, sama téléphone, ñu woote ji, mais sama téléphone dama ci réglé loo xam ne loo ci wax rek dama koy dégg. Ñu weddi crédit mu war a wootee Sénégal yëpp. Ma ne waa baax na abo. Léegi nag man maa ngi laal sama plan, gis naa ñoo xamante ni dañuy ñëw di jéem a dëgg bopp, ñu ne leen fii ñun lu ñu neex si nga ñu dox, lu ñu metti si nga ba amut kenn ku fa ñëwee dugg nga wax la fa nekk, dañ lay rey.
Léegi yow la fa nekk lan la?
La fa nekk dara nekku fa, tous dañuy nax fii Sénégal di informer Sénégal. Man gis naa ñoo xam ne nee na ma seen nag lañ jaay tey la ko dem, ñuy def frais banque dem. Te sama waa ji moo fa dugg, sama doom ndey nee na ma defal frais banque nga ñëw, lebal xaalis nga ñëw, dóoral ku nga ñëw, jaay sa terrain bi nga ñëw, ndax boo fi defee 2 mois da nga koy fay. Lu ne dugal na ma ne ko man nag su may dee damay ànd ak sama gor, ndax maa ngi liggéey marché, maa ngi téye ay xaalis jàmbur, mais xalaatu mu see ñëw, sama xaalis bopp si laay ñëw. Nii laa ko waxee. Mu ne waaw baax na, saa yoo matalee nga ñëw. Léegi nag ba ma téyee 450 000 sama poche, mu ne ma boo ñëwee ma mottali la ko. Ma ñëw, ñoom fekk naa dara muñ ko. Mais dëkk bu boo xasee ba na ca bañ teg la bët, nga bëgg a retourné ne lu ma gis fi doyu la, dañ lay jàpp yeew la, ñàll lañu def.
Ñu ngi wax ne suñ la bëggee jot téléphone, affaire bu doy waar lay doon, ndax dañ lay tiim ak ay gon, maanaam ay arme, ngir wax loolu amul. Loolu moom ndax dëgg la?
Mais lu amul li dëgg la, ndax logement ba sa waay boo ma yóbbu nee na ma, nee naa ko sa waay nañ dem logement, mu ne ma logement nañ bàyyi ba 3 fan yi mat sa formation pare ñu dem fa. Logement moom dem fa, mais xam naa ne jàmm nekku fa, amul kenn doomu Sénégal bu ñëwee dugg foofu wax la fa nekk. De fi neexut bul ñëw doo ko dégg, fii neex na ñëw la, ñu ngi si jàmm. Da nga gis ku jooy ba sa bët néew yi ba nga xam ne yow mii, waaye loo mën a wax mooy fii neex na, ñëw la, ñëw leen liggéey, liggéey baa ngi fi. Léegi benn secteur boo xam ne ay bandit doo nga fa nekk, lii man maa la ko xamal, maa dem ba ci biir bureau ba, fanaan naa fa 2 jours, def naa seen cours. Boo fay dugg li ñu lay wax mooy luñ bi def, maanaam suñ sekkar ku weer dañ lay rey. Man jël naa sama xel, wax sama xel ne doomu aadama doomu aadama la mën a doon, lu ma jaamu ci Yàlla ñu bëgg ko yàq ci benn am, man naa dee, man moom ko gënal, ndax dañ lay détourné luy jullit dañ koy rocc ci yow, dugal la beneen formation. Formation moom nag dégg naa gars yi duñ ko tudd, dañoo bëri doole ay bandi. Léegi nag mën na leen nag man moom incha Allahu rabbi damay dem, amul benn doomu aadama boo xam ne la fa nekk si doomu aadama ak si ay gan, amul kenn ko fa ñëwee buuse. 3 fan yi bu ñu paree ci yow, pare nañ ci yow, bu la neexee sax ñu sànni la fee, dafa am lu ñu lay localiser, foo génnee foofu machine da lay signalé, ñu jàpp la. Te nee nañ la si biir bureau bi jàngal nañ la boo dawee benn yoon, ñaar, ñett, dañ lay rey. Mais jàngale wuñ la ko noonu, dañ ne la code bi bu ñu la ko joxee nga juum dugg si mu signalé un, nga dugg ñu la attention Modou Diouf, ndax yow yaa moom code boobu, ñu ne la waaw, nga juum duggaat dañ lay bloqué, dooroo fayeku. Loolu mooy bu dee yow yaa ngi xel mooy loolu, dañ lay rey, ndax code boo xam ne xaalis boo gisoo xamoo fu muy jógee, yow bu dee yeewu nga tuuti da nga war a xam ne loolu du dëgg.
Léegi yow Modou, gis nga fa say mbokku sénégalais ak say mbokku Saloum Saloum sax, ndax junj nga Kër Madiabel sànq.
Kër Madiabel, waaw dëgg la, man gis naa fa ñoo xamante ni ndeysaan xam naa leen seen tur, am na ndaw soo xam ne xamante nañ fa, mais du ma jaar ci turam, maa ngi fa Kër Madiabel googu sax la dëkk, ak booy bu dëkk Ndiédieng, diwaanu Nioro bi ñaareel koo laaj ma la fa la dëkk. Maa ngi dëkk diwaanu Nioro wala maa ngi dëkk fii lay Sénégal daal. Maa ngi wax Sénégalais yi, ndaw ñi yeewaguñ ci affaire boobu, mais man maa dugg ba xam la fa nekk, damaa daw.
Daw ba xel laa def. Ba may dem ñaari saag laa yóbbu, du benn saag bu ma topp ñu siwaat. Sama xaalis ba may dem lépp loo xamante ni lañ yaakaaroon si man, maanaam ak ndimbal Yàlla fu mu la fekk, bu taxutoon ma yor xaalis boobu damay dee ci àll bi, ndax xàll boobu bii si Malien yi ñoo fay daw, amul dara lu fay daw, te ñun di yóbbaale kenn. Bii si état la ñuy liggéey, amul kenn ku ñu yóbbaale ci àll bi.
Kon ñoom fi ñu dëkk ak fu dëkk ba réew ma nekk dëgg dëgg daal dafa sori.
Ak Bamako kenn xamul nu mu toll ci àdduna. Da ngay dox ba mel ni kuy dugg si biir asamaan si, montagne yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Da ngay dem ba fa biise yem, fa biise dañuy daw ba fa yem si dëkk ba, nga soog a wàcc jëlaat ay moto ñu soog laa jàllale foofu.
Léegi avant ñuy wax naka nga def ba rëcc ba ñib si ñëwaat fii Sénégal, ñëw fii nga xam mooy sa kër soose gi nga dëkk, ñaata sénégalais ngay xayma jàpp ne ñu ngi fa?
Man daal la ma xayma daal du 100 doomu aadama yi moom day teg, ndax buñ xëy bu ñu yeggee centre sa yaram day daw, kenn xamul nuñ toll. Te ma maanaam kenn ñëwut. Man lu ma gën a métti, dañuy woo say parents ne la waxal ma kaay kaay fii nga fen, waxal sa parent ne ko lii ak lii moo ma kale, léegi yóbbante leen ma xaalis, buñ ma ko yóbbantee damaa jàll, dinaa jàll, maa ngi war a jéggi si barab sàngam, maa ngi si pegg dex gi wala maa ngi def lii, léegi xaalis moo ma tere kii, xaalis moo ma tere jàll, bu ma yóbbante 500 000 ma jàll, wala def naa concours sàngam, léegi admis naa, léegi yóbbante leen ma 500 000, ah ma kii ko sama concours ma réussir, wala xoolal ay fen, maanaam boo xëyee ba jant soo si fen ngay jàng, ay fen rek ngay jàng. Léegi say parents lañ xam si kër gi, ñu miraas ko, jaay ko, dugalal la ñaar dërëm, bu ñu la ko dugal ñaar dërëm doo ko ci teg bët. Am na ñu ne sa gannaaw ñoom lañ ko dugal, ñoo ko retiré.
Yow ñaata la la say grand wala say waajur yónnee ci li nga wax nii?
Léegi nag man nag ba ma déparé, ba ma demee, ndax ba may dem fii maa ngi yóbbaale 450 000. Sa waay bañ compté nañ 350 000. Léegi mu ne ma léegi nañu woo sa waay, bu ñu dugalee xaalis 550 000 lay affaire toll. Léegi moom si gàttal sama 18 000 mi ngi ko téye pour maanaam bu ma waa ji dugalee xaalis. Si gàttal waa ji dugal na ma 250 000 ñu teg.
Maanaam sa grand moo la ko dugalal.
Sama grand dugal na ma 250 000. Laaj waa ji vocal ba ne ko ndax ñëw na, mu ne ko waaw ñëw na. Waaw, ma wax ak sama doom ndey ba fa nekk, ma ne ko gis nga, mu ne message bi ñëw na, waaw léegi 550 000 man la, ma ne ko day teg, du mat, dafay teg. Mu ne ma loo bëgg a lijjanti nii.
Te yow 500 000 yooyu gisoo ci dara.
550 000 ba léegi may wax ay kay lañ teg fenn xoy xasa xusa xusa, maanaam boo demee ba si àgg nga ne man signé tuma sax, dañ lay yow nga signé force.
Alors wax nga tam ne buñ lay yónnee xaalis wala bu bëggee ñu yónnee xaalis nga oo say mbokk, dañ la wax loo wax jooju xam du dëgg.
Wax joo xam ne dëgg sañoo koo bañ, boo ko bañee ñu rey la moo fa ne.
Léegi nag boobaa yow ndax soo koy wax dafa am ñu lay tiim am déet?
Maanaam fi ñu doon nii seen logement ba deewuma fa, waaye logement ba man xam naa ne jàmm ne ko fa, ndax dañoo am benn kër bu ñu ma dalal. Sa waa ji su ma nangoo logement du ma nangoo yóbbu logement ba, logement ba jàmm ne ko fa, te loolu moo fa mën a am. Képp ku fa dugg boo waxee la fa nekk dañ lay rey.
Léegi yow naka nga def Modou bëri ci ñëwaat fii Kër Socé?
Waaw, léegi nag man léegi sama doom nday bi ba may expliqué sama xel ñaaw ci moom, xam naa ne kii la muy wax tudd dëgg di, te fekk sama téléphone enregistré naa si loo xamante ni maanaam ku si wax téléphone li nga wax lépp dama koy dégg. Si la wax ak benn xale bu jigéen, maanaam ne ko bu subaa nga ñëw fii diw, suba lañ ko war a présenté, waaw suba dañuy togg ceebu yàpp bu neex. Léegi après wax a wax wax ba pare daal, te ici ba ma jaay si biir bureau bi dégg naa ñu woo ko ci kaw félicité ko, ñu di ko tëggal muy fecc. Gars yi ne moom lañ annoncé, moom dañ ko yëkkati tey quoi. Mais man maa ngi mel ku si déggu dara. Léegi dañuy wax baatu français yoo xamante ni man maa ngi mel ku si xamul dara, mais lépp maa ngi for. Waaw, léegi nag ma ne waaw baax na, léegi ma ne xaaral ma def samay pexe. Léegi waa ji ne léegi kay nañ bàyyi, léegi dagal nañ la ticket boo xam ne après bu ngoonee dañ fay dem. Ticket bi 10 000 la. Ma ne ko man ma wax soxna ne ko yow bala maa dagal ticket doo ma tàggu. Ma ne ma fii lu ñu tàggu amu fi. Ma ne ko ah, ma ne ko ma ne man amuma xaalis bu ma ko fay. Ñu ne ma garaawut, amut benn problème, xaalis boobu garaawut, mën nañ la koo fayal. Ma ne la waaw baax na. Fekk loolu bu troisième jour matee, ticket boobu muy wax gisuma ko comme waaye de xam naa ne ticket bi la, ndax kii bi la, pièce bi la. Waaw, localisation bi bu ñu ma war a monter la. Léegi man dégg naa loolu yëpp, xam naa loolu yëpp, fay naa sama téléphone, dugal sama poche.
Mais yow localisation bi jotuñ la ko defal?
Non, jotuñ ma ko defal, xaaruma ko fa, ndax troisième jour bi dama faa nekk 2 jours. Troisième jour bi nga xam ne xëy naa ba wàcc, boobu ma gontoon rek lépp mat.
Léegi yaa ngi ne kër gi nga nekkoon wala fi ñu la dalal daanaka dafa xaw a doy waar ci nu mel nekkee melokaan ba. Léegi rëcc bi ne xaw a nekk problème, noo def ba génn foofu ba jaar bi Mali ñëw Sénégal?
Léegi daal man samay pexey bopp, léegi dama bay ba 2 heures jot si bëccëg, 2 jours laa xëy.
Laa fa def troisième jour bi si bëccëg ba ñu wàccee ay midi, moo programmé sama lépp. Am na sama benn téléphone itel bu yàqu, maa ngi ko fa ba, ndax c'est que ñoom booy génn, booy dugg, duñ bëgg nga génn ak téléphone. Korog ba may xëy la programme, mu yóbbaale sama téléphone boobu, fekk sama soxna si moo ko moomoon, mu yóbbaale téléphone bi, fa laa ko branché. Waa ji wax saway na ko: est-ce que téléphone su ma branché duñ ko sàcc? Mu ne non non, kenn du ko sàcc. Ma branché ko foofu, teg ko fa. Téléphone boobu moom laa leen tayale, bu baax bi maa ngi ko nëbbu. Ba ma wàccee nag, leer na ma tey jii damay quitté, te ñoom nee nañ ko daw, bu ñu la jàppee dañ lay rey. Man moom nañ ma rey moo ma gën a may jaay doomi jàmbur wala may signé foofa leneen, du ma ko def. Léegi nag si laa quitté ay 2 heures, ma jóg jàpp fëgg leen na la joo leen jàngi jot na. Ñu ne kii ñu ree na, waaye kii nant, mais la ma fa nekk yëpp damay kaf di ree ak ñoom, mel ku dara méttiwul. Waaye ba ma takkee samay dàll, jël sama xaalis dugal sama poos, jël sama passeport, jël sama dante dugal sama poos, na leen jóg leen. Boobu jàpp naa julli, ñaan ci Yàlla, daal di sangu. Ñoom it ba ñuy préparation, ma dugg satla gi, ma dugg si douche bi, jël satla gi ne damay dem douche. Si laa korosé bunt bi, teg satla gi, tëb miir bi, jël la douche bi. Boo xoolee am senguñ ko, defuñ ko dara. Si laa tëb miir bi, wàcc jaar ci ginnaaw. Ci laa daw nag ci biir dëkk bu bëccëg, ndax c'est que guddi laa bëgg na kii de, mais guddi boo duggee ci biir da ngay gis, bu dee yow kuy xalaat nga, boo dëkk tëddee ci biir, juróomi ponkal ñu ngi tëdd si buntu néeg bi, nga xam ne ñii dañ lay garder. Mais loolu yëpp comprendre naa ko, mais mosuma leen ci wax dara. Gis nga, boo ma tëbee miire bi, damaa def nii daw. Laata ñi nga xam ne maa ngi ci douche bi wala nekkuma ci douche bi, sori naa lu sori ci biir dëkk bi. Dëkk bi bu nekk tali bu nekkee penku, xarfu laay jaar. Su ma dawee topp yoonu ndaw, yoonu mag nag moom du ma fa jaar. Si fi ne yoonu mag moom dama koy arrêté, yoonu ndaw yi laay topp, di dox, di dox, di dem, di dox, di dem ba sori. Am na ay moto trois roues ñi ngi taxi foofu si benn dëkk, si tali bi foofu. Ma fay fa 100 francs, mu yóbbu ma lu sori ci dëkk bi. Nekk gars yi saaroo nañ ma di ma wër ci dëkk bi. Ma ne waaw, ay côté 19 heures ba ñu jullee noonu ba pare, ma dem ba jub benn hôtel. Sama xel may na ñoom ñii ñoom moom hôtel yi, xaaral ma moytu hôtel bi. Si laa dem, nekk gars yi dañoo def cercle wër ma. Si laa jot benn grand boo xam ne xàmmi naa ko nii, ma xool costume beeg, si laa xool costume bi, xool daal yi, mais dafa sëgg téléphone rek na nii. Xam naa ne, mais xam naa ne kii moo war a jàpp si téléphone bi, moo war a weex. Te nee nañ la boo dawee dañ lay rey. Man léegi man nañ ma rey wala ma reyanteeg ñoom ba génn fa. Mu sa gis si appareil, ma xàmmi ko, xàmmi kanam gi. Gis nga, dama mel lu koy romb, dóor ko mu daanu. Appareil bi daanu, ma njëkkalante ak moom, mu njëkk ma ci appareil bi. Fa lañ nekkee di kërti kërti man ak moom, ma gisoo weem yi sax, gisoo wéroon nii sax suñu jàppante.
Kon oko oko yi ma gis ni sa biir bi nii, jàppante bee ko def.
Waaw, jàppante bi. Léegi fekk mu ngi téyoon benn appareil moom téye, moo wañ si loxo bi, mu bañ na du ko bàyyi, ma dëgg si loxo bi appuyé, maa ko ëpp doole, ma bës fii sama loxo tànk, bëgg a damm loxo bi, mu soog a bàyyi appareil bi.
Kooku sénégalais la.
Kooku Sénégal la. Léegi maa ngi ko appareil bi, maa ngi ko dugal si benn kii, maa ngi ko dugal si benn bâtiment boo xam ne dañ koo tabax, sancaguñ ko rek, mais dañoo rayé porte yi nii, muy def ay volontaire. Fa laa jaarale appareil bi, jam ko ci biir appareil moom dootu wodd, c'est fini. Waa ji fa laa ko weqi, jéggi ko, jàll, daw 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 yu métti si biir dëkk bi. Ay côté timis 22 heures, ma daal di jaar noonu di dox 22 heures. Dëkk bi nag moom kenn xamul nu mu toll ci àdduna. 22 heures maa ngi daw ci biir àll bi, daw naa ba génn sorti dëkk bi, amatuma fa ma fanaan, mënumaa wax ak ñoom France, mënumaa wax ak ñoom bambara. Te aussi boo fa toogee dina jëm expliqué, police mën na la faa fekk jàpp la, nga gën a sonn, baa ñoom ñu rey la si lu nekkul dara, ndax dañ lay yaakaar sàcc wala bandi wala leneen. Ma ne lii daal dara jaru ko, ay xar ma dem Yàlla rek, ku ànd ak Yàlla doo daanu. Léegi si laa dox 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 ba génn dëkk bi lu bari. Léegi benn miiree ngi foofu, miire bi dañ koo miiree. Léegi miire bi dañ ko miiree ba mu def ay siiraan noonu. Ma ne fii daal yaakaar naa fanaan fi, bu la fi jaani màttee nga dee, wala bukki lekk la sax, moo gën yow nga nekk di signé jaay doomi jàmbur wala ngay signé leneen. Miire boobu laa jéggi, bos nduur ya fa nekk ba mu baax, mu tëdd fa. Ko fa sawaay caam ci laa dox ba si yàgg, ma ne xaar ma yëg miire bi, cëppeelu si ginnaaw miire bi. Ba ma cëppeelu si ginnaaw miire bi, léemu ayaati kursi. Am na garab gu mag gu nekk ne ndeysaan, mais boo bëggee dee maanaam yooyu sax doo ko tàll. Moo tëdd foofu, fa laa tëdd boobu ba set ak waxtu bi ma taxaw.
Ci ron garab googu nga fanaan.
Si ron garab gi, garab gaa nga ne, miire baa ngi nii si pegg yoon bi. Mais nag miire bi lu ma si tëdd tëdd ay 23 heures, dégg naa oto yi ñu ngi ne nii di jàll, buñ defee defaan nii, ma xam ne ñii am nañ ko ñu seet. Waaye man ma tëdd si ginnaaw miir bi rek. Ba ma xëyee nag si laa yëg si benn garab gu mag, noppalu gën a dallu. Ba 11 heures ba ñu war ma seeti ba retourné waat, ma soog a Jël yoonu Bamako bi.
Ànd ak loolu yëpp lekkoo naanoo.
Taloo ko. Ba ma demee daal ba ci biir dëkk, lekk naa fa benn lekk bu ñuy wax lekku bambara yoo xaw ma too lañ koy wax, xaw ma benn affaire bu weex mi ngi ànd ak ñeex. Loolu daal xam naa lekk naa ko foofu si biir dëkk ba après.
Dëkk boobu ban dëkk la?
Dëkk bi mu ngi tudd Seko, benn région la si Mali, région bu mag la si Mali.
Xanaa bon ay doomu sénégalais fan kese fa ne, ndax amul aussi ay doomu malien yu fa ne?
Doomu malien yi da man de ñu ma déggoon ñuy wax bambara, ma yaakaar naa ay malien la, ndax ñaari ku ma si laaj Sénégal la wala département Nioro la dëkk wala Nioro. Waaw, nii ak la fa nekk ci mbooloo, man maanaam mbooloo moo fa nekk rek kéemaan la.
Kon ñu xaw a gàttal sëñ Modou, lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoom instant bi ñu ngi fi, ñàkkul ne ñu ngi leen oo ngir ñu dem rejoindre seen moromu sénégalais yooyu ci jaay ni nga ko tuddee, ñu mën a utiliser langage boobu ci ab entreprise bi ne sax existé wul.
Dama ne la maa ngi woo sama morom jeunes yëpp nag fii, te ay jeunes yi ay xale yu ndaw ñoo fa ne, ñoo xam ne seen àdduna yàqu na. 90 ans lañ lay signé loolu, ndax la signé loolu boo nangoo da nga koy signé, boo bañee ñi yow la nga signé ko force. Lii moo fa nekk. Sa doomu ndey moo la yow wala sa xarit xaqan, man gis naa koo xamante ni ku ko tuddee doom la fa dugal, koo xam ne dafa xam ci moom confiance, mu nekk xaritam xaqan, mu tuddee ko doom, moom la fa nax ba dugal ko fa. Ñoo fa nekk da ngay gis ñu fa yendoo jooy, mais saa yoo wala nga wooyu fii téléphone ñoo la ñu ngi si jàmm, ñu ngi liggéey, ñëw leen fii neex na. Loolu nga mën a wax boo ko xuddee, lii moo fa nekk. Mbooleem Sénégalais nag, xam naa Sénégal yeewaguñ ci, man dama rëcc. Man fi ñu doon nii ba ma fay génnee sama bakkan fii laa ko teg, rëcc baa dee, ndax moo ma gënal la fa ne dund dund boo xam ne kenn xamul, dëkk ba amul lekk, neexut, lekkuñ, defuñ dara. Bu ñu xëyee boo demee benn kañ bu ndaw lañ lay jëndal, détourné la si yoonu jullit gi nga nekk, dañ lay si détourné dugal la si benn relation boo xam ne bëgguma ko tudd. Léegi dañuy xëy jëndal la benn kañ bu ndaw ak biig 100 francs ne la kaay nga commencé. Li ngay commencé kii alifun baawun fii, noonu ngay commencé mbir mi foofa.
Wax nañ tam ne da ngay bind sa turu papa, bind sa tur yaay ak sa famille ñi nga xam ñëpp.
200 personnes lañ ci laaj sa turu famille. Man fekk naa sama benn waay bu ñu ma koy bindal, ma nga toog ñu ngi koy bindal, léeg-léeg mu bind bind xalaat ba na man ñu ma xam jeex na, gars yi na ko dara, ñi nga xam ci mbedd mi bindal.
Lan lañ jublu ci loolu?
Sama waay yi lu ma wax, maanaam kooku yëgguma fa, waaye la ma wax nee na ma ndax tur yi yëpp bés dana ñëw sax copain yi fa nekk nga ñaan leen xaalis. Loolu mooy maanaam kon ni dañuy seet tur yi ak ñu xam téléphone ak ñi nga xam ne kon sa copain yi nekk fii, léeg-léeg nga ñaan leen 5000 wala 2000, lu waaye xam dugal la ko nii. Waaye xam naa ne tur yooyu moom pour affaire dóor xeer moo dóor waar moo fa ne. Ñoom léegi nee nañ business bi dóor waar la, ndax lu fi nekk ku fi wax dañ lay rey. Waaw, amul benn Sénégal bu ñëwee jógee fii dem ba foofu wax la fa nekk, ku ko def nii lañ lay def ren baq.
Wax nañ itam ne képp ku fa dem den sàkku ci yow nga yóbbu fa tant de personnes foofu noonu.
Six personnes. Ba ma demee ñu ne ma affaire bi deux produits la, produit bu ñu jaay caali bi la, ay dañ koy livré. Produit bi mu ngi jógee ay Indo xaw ma jaar fii ñëw port bi ñëw ñu andi ko Mali, léegi ngeen livré ko si oto yi. Waaw, oto yi nag da ngay teel a xëy 8 heures la wàcc nangam ak nangam. Ma xëy suba ñu ñëw, waa ji na ma léegi kaa ma expliqué leen produit bi mu gën a leer. Produit bi léegi yow bindal nañ la sa produit, bindee nañ ko Indo xaw ma Indo, mi ngi war a jaar ci Sénégal, mi ngi war a ñëw port bu Dakar, ñu indi ko fii fekk suba nga si gannaaw suba nga si jot. Ma ne loolu xel nangu ko. Luñ bindee bitim réew mu war a ñëw fii nii si 2 fan, laa na xel nangu ko. Léegi nag ñu ne ma léegi produit bi fu ñu doon nii dañ leen koy wax pour muy leer, jaayloo wuñ la xar, jaayloo wuñ la bëy, jaayloo wuñ la fas, néeg lañ lay jaayloo ak i noppam. Ndeysaan ba benn pël bu ma toog nag mu ne ma néeg ak i noppam nuñ koy jaayee? Kanam moom dañ lay jox nit ki, dañ lay jox nit ki nga ànd ak moom dem jaayee ko. Ñu ne la déedéet, naxal sa doomu ndey lañ fi soxla wala sa xarit xaqan, wala ñu ñëw toog fii nga tey leen six personnes yooyu, deux personnes lañ la njëkk a wax, bindal la ko, après nga dem ba si àgg ñu ne la six personnes lay doon. Ndax yow de yi nga jaay seen njàng mu bon moom yàlla ba mu ko xam sax moo fa ne. Man dama rëcc koroog màggalu Tuubaa si suba, suuru màggal gi ay 11 heures laa ci Kaolack ñëw. Semaine bu ma déparé fii dem ba Bamako, dem ba Mali, 2 fan laa fu tëdd ci néeg, 2 fan lu ko mooy yëpp ci àll bi laay fanaan.
Ndax takk der yi duñu wëreelu sax bay si fi nga xam ne foofu ngeen nekk ngir saytu askan bi?
Non, Mali boo xoolee seen kaaraange demul noonu sax, wax dëgg yàlla am Sénégal boo génnee Sénégal nga xam ne Sénégal neex na, am na kaaraange, am na lépp. Mali da ngay dox doo dajeeg sax militaire wala police, doo dajeeg ñoom, ndax Mali àll bi kenn xamul nu mu toll ci àdduna. Mali trois fois Sénégal la ëppee na ko, ndax ñu région ba ñu nekkoon rek presque toll nañu Sénégal ab àll, kenn xamul nu mu toll ci àdduna.
Modou, bon ñu ngi lay gërëm di la sant.
Way Thiam, maa ngi lay delloo siyaar bu baax a baax, dinañ gërëm dinañ sant, ndax seen rajo bii Yàlla na Yàlla dimbale, may la ay matuwaay yu baax a baax a baax.
Yow ba ngay dem tàggoo sa papa de am de?
Paa bi fu ma mos a dem ci àdduna dama koy tàggu, mais kor dafa mel ni dañoo takk sama bët yi.
Loo ko waxoon?
Dama ñëw na ko ah papa, man de dafa am lu may lijjanti, nga ñaanal ma ko. Xam naa ne su ma ne ko Mali rek mu ne ma déedéet. Sama turandoor bii dem naa ba Sambande, ma ne ko Baye Modou, mu ne ma ne ko man de dama fi ñëwoon am lu ma bëgg. Léegi mu ne waaw baax na. Ma ne ko léegi maa ngi dugg si gàll bi, su ma génnee danaa fi ñëw. Mu ne ma waaw baax na. Ba léegi jaaraatuma si moom, te fu may mën dem danaa ko tàggu. Koro ba may tàggu dama nëbbu carrément laa def, nëbbu carrément laa def. Laa la sama yaay ji ma ñëw na ko yaay, mu ne maa ko man de maa ngi ñibbiwaat. Boo ne maa ngi ñibbi rek ñuy jàpp ne Tuubaa nga jëm. Sama saag bu mag bi nga xam ne moom dama ko nëbboon yegsi wu sax ci kër gi. Su yegsee rek nit ñi xam fu mu jëm. Saag bu ñaar ba may dem ñaari saag laa fa yóbbu, ñaari saag amul benn moo ci topp ñëw. Nii lii moo fa nekk. Képp koo xam ne yaa ngi fay dem, say waajur duñ nangu te affaire yi teg ci affaire xam ne ay xërëm neex Yàlla naq di Yàlla lañ lay wax. Boo njëkk a yegg fii lu ñu neex si nga ñu dox, tàllal lañ xol ñu dox su suuf terrain bi, liggéey bi gaaw. Te ña fa nekk nag Yàlla weer na leen, te Yàlla na Yàlla gën a weer. Jeunesse bi yëpp nag diwaanu Kaolack wala Sénégal sax lay wax, sunu Sénégal nañ yeewu, yeewooguñ ndax ñu bëri xamuñ lu fi ne. Lii man maa ko wax, man maa fa dem, def naa fa 2 jours. Ba may dem dama leen rëcc, te buñ ma jàppoon dañ may rey. Waaw, Sénégal yi fa nekk nag wax dëgg Yàlla man su ma xamoon yéene nuñ def ba ñib si. Man moom wax dëgg Yàlla loolu moom def na ma problème trop trop. Man ma ñib si rek doyut, mais Sénégal yi fa nekk ay responsable yoo xam ne da nga gis ñu toog di jooy naa man maa ngi bàyyi sama jabar kër ga, maa ngi bàyyi sama yaay kër ga, maa ngi bàyyi lii war a maa ngi bàyyi lii war a maa ngi bàyyi lii.